Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii Pikine jël si Pape Sarr, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw doomam ji nga xamante bi ni bëri na démb, Yàlla dogal mu am victoire bu rëy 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 fële ci arène nationale bu Pikine, comme na mu ko doon defee rek moom Pokola Balde. Ñu koy féliciter aussi tamit bu baax a baax a baax, di féliciter adversaire am muy Zarpa, di ko encourager aussi tamit. Ñu fas yéene waxtaan ak Pape Sarr ci loolu, fas yéene waxtaan ak aussi tamit le premier janvier nga xam ne mbërëm moom comme deretu Pikine mooy daw ci yaramam. Mbërëm nag fan yi daw daw na, génn na dëkk bi quoi, génn na dëkk bi, ma ngi ca réewi tubaab ya moom Boy Niang di waajal le premier janvier càppaacole bu mag bi. Macha Allah, borom curuxu curuxu di waajal ki nga xam mooy Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, l'ancien roi des arènes, l'enfant chéri de Pakao. Maa lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, Modou Anta, fay naa la, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la wax dalal jàmm, dalalal jàmm ci Gaston Production. Di nuyu suma xarit, suma doomu ndey Pape Bouba. Di nuyu Makan.
Waaw.
Di nuyu suñu père Gaston Mbengue. Waaw.
Ci loo ne?
Ne ko bagage baa ngi nii, père.
Bagage baa ngi nii.
Waaw, bagage baa ngi nii, mooy Modou Anta, kenn du moom. Waaw, di nuyu waat Pape Bouba bu baax, parce que ànd nañu Gàmbi, muy suma xarit. Waaw, tamit di nuyu population Pikine yëpp. Di nuyu bu baax suma yaay, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi. Di ñaanal suma papa, suuf sedd si kawam, di ñaanal njabootu Lobaat Fall yëpp, ak njabootu Mamadou Birane yëpp, ak njabootu Muxtaar Dare yëpp. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Tey kër gi boo fi duggee, fii mooy kër Lobaat, waaye kër gi mu jàkkaar lool, moo ko jur sama yaay, bokk ndey ak baay, mooy kër ñuul la. Moo tax tey juróomi kër yi nga xamante ne moom lañ fi am ci quartier bi, ñoom ñëpp képp ku fay yeewoo rek, man maa ngi lay nuyu, muy waa kër Góobuuri, waa kër Ba Ibra, waa kër Lobaat ak waa kër ñuul la.
Jërëjëf.
Yooyu ñooñu ak suma yaay seen ku jur sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Samay kër maam lañu.
Noo jàngate làmb ji démb?
Waaw, balaa may dugg ci làmb ji, damay félicité bu baax Pokola. Di masawu, xam nga, Serpent.
Serpent.
Parce que booy bu yaru la.
Waaw waaw.
Booy bu baax la. Te champion la.
Waaw, ndaanaan.
Yaa ngi may dégg que parce que tey soo gisee ni mu def démb stade bi, nga xamante ne tey waa Grand Yoff, xam nga am na fu ñu am na lu mu def Grand Yoff.
Am na fu ñu ko teg, seetaan
Parce que tey lii neexul, xam naa ne guddeem dina metti trop te yàgg.
Sa première défaite.
Sa première défaite ñu jox la ko. Loolu du ñu def lu dul masawu ko. Parce que dafa metti.
Si.
Xam nga mbër buy doog a dégg muñal. Kon waroo teg dara ci kawam lu dul di ko masawu.
Macha Allah.
Di masawu supporteram yi, di masawu njabootam yi, di masawu tamit, xam nga, ñi ko doon ñaanal ñëpp. Fi mu waroon dem yëpp dem na fa.
Waaw.
Tey Yàlla moo ñëw ànd ak Pokola. Ma koy ñaanal Pokola, Yàlla na ko ndam li jik.
Amin, macha Allah. Léegi noo dundee victoire bi dem? Parce que tamit booy bi ki ngeen doon bëreel démb du cuune de, am na doole, mën naa bëre, mën na xeex, am na mbooloo, làmb gëm nañ ko.
Waaw, xam nga Yàlla dafa def man Pokola buy bëre, man damaa jël vidéo booy boobu di ko xool ay combat, di ko xool, di ko xool, di ko xool.
Waaw. Cey
Ma toog woo Pokola, ne ko Pokola, mu ne ma ne ko combat bi soxlawuñ ci xeex.
Ok.
Booy bi bërekat la te moo la gën a jot. Yaa ngi may dégg, que xam nga comme tey dóoral ma dóor bi ngay def. Pokola bu ko Serpent doon dóor 1000 coups du ko sax yëngal. Man xam naa ci dara. Parce que dafa ñeme. Voilà, dafa ñeme.
Mais na moytu coup yi nag lim ñeme.
Non, dafa ñeme, dafa ñeme te loolu sax dañ ko koy tere.
Waaw, surtout.
Tey jii tey bu dooroon Serpent mu daanu. Billaahi wallaahi dootul amati adversaire.
Lambam day yàqu.
Day yàqu.
Làmbam day yàqu.
Parce que bu noo tegle ay kaaw di tegle ay kaaw, tey nga ñëwaat dóor mbër mu daanuwaat.
Encore.
Suba di nga bëgg koo bëreel mu tëla.
Waaw.
Dégg nga lu dal la de guerre moo koy dal.
Dëgg la de.
Lu dëgg. Waaw, day ñun dañoo bëgg teg ci booy bi ci yoon.
Muy bëre.
Waaw, muy bëre. Yaa ngi may dégg, est-ce que Sénégal yëpp moom, waxuma kii, Sénégal yëpp xam nañ ni fi ma teg Pokola amul benn mbër bu nekk fii Pikine fu ma ko teg.
Sa doom la.
Voilà, loolu moom.
Si boo nag xoolal na ma ñëpp na ko ñëpp xamee loolu.
Macha Allah.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla démb seddal na sama xol.
Am na solo. Léegi daan na nag fu mu jëm, coow li bari na de.
Waaw, maa ngi dégg ñu koy wax sama ñaari rakk. Sama benn rakk muy ñaa bu ndaw.
Ah, mooy làmb la.
Combat boobu bu taxawee man Gàmbi laa jëm.
Looy dem Gàmbi?
Déedéet.
Sa doom di bëreeg sa rakk, loolu lu ci jar dem Gàmbi?
Ñaa bu ndaw.
Waaw.
Barkaati démb la ñëw ndaayaan, ma jëndal ko reer.
Non, moom dafa yaru. Ñaa dafa yaru.
Déglu ma rek, ma jëndal ko reer, jëndal ko presia, li ma yoroon yëpp ma génne ko bi moom mu ngi may déglu, billaahi wal kitaabi. Dégg nga Pokola, ñaa bu ndaw, nañ dem daje ji ba ci kanam, ba ma xam nga ba ma voyagé ñu bëre.
Mais gisoo la 14 janvier, Père Gaston mi nga xam ne macha Allah lu mu bëgg ci làmb Yàlla dogal mu am loolu. La 14 janvier, Marley ak Sokh. Ñoom ñu bëri spécial bi. Géejawaay dooleel ñëw dooleel Marley ànd ak ñaa bu ndaw waa Gunaas yëpp. Pokola aussi tamit ñëw dooleel Sokh ànd ak waa ginnaaw raay gépp ñu wàcc arène nationale bu Pikine.
Waaw, ba tey lu leer laa ciy wax nag, loolu man nangu naa, mais fu ma lu ma su ma jàppalee Pokola 100 000 exemple, dinaa jox 25 000 yi ñaa bu ndaw.
Ñaa non 50.
Non, 25 000 yi ma jox ko ko. Ñaa Pokola sama doom la, yaa ngi may dégg, est-ce que sama doom la te man bëgg xam naa ni Père Gaston si la jëm.
Mais tôt tard dinañ bëri. lii maa la ko wax.
Dañuy bëri Non, dañuy non, fi mu toll nii sax ñor na.
Ah waay.
Fi mu toll nii moom ñor na.
Est-ce que kenn ku ne amul sept combat sax?
Ñoom ñaar ñoo tolloo ay combat ba pare. Pokola bii mooy deuxième grand combat am.
Waaw.
Bii mooy deuxième grand combat am.
Ñaar tamit deux grands combats.
Deux grands combats, deux victoires. Pokola deux grands combats, làmb moo leen boole.
Ñor na de.
Man Man bi ma ñëwee dégg supporter yi daan ñaabu ndaw, sama fit bi tëf la def. Barki Yàlla, xam nga di bëreeg sama xarit, kii sama doom, kii sama xarit, kii sama rak.
Ok.
Waaw, loolu la daal.
Macha Allah.
Comme maa ngi dégg tamit sa bul laal.
Tarkindaa bi.
Waaw, bul laal suma xarit la.
Waaw. Pape nag yow bëri ngay xarit de.
Non, déggoo ma, xam nga tey gaa yaa ngi yor benn vidéo buy daw kër Siteu, maa ngi moom.
Waaw.
Maa ngi Siteu.
Waaw.
Ñu bëri di ci wax.
Waaw.
Xam gëm nga ni Kajaakuma, maire Kajaakuma mooy suñu taaw papa, moo yar Siteu. Ay jarbaatu, ay samay jarbaat yi nga xamante ne Kajaakuma moo leen jur, muy sama taawu papa. Saa yu Siteu amee combat, ñun dem leen di envoyé ñu defar tiset.
Yow nag da ngaa am link quoi. Pape, loolooy problème bi quoi.
Très bien. Teewul bu amee combat ak waa Pikine, bëri na ak bébé Eumeu Sène.
Ah, loolu moom Waaw.
Dama jàppale bébé Eumeu Sène.
Si.
Mais sama diggante ak Siteu du ay làmb moo koy yàq wala Pape Sarr dem na kër Siteu, waaye suba bu may invité reer dimanche may dem.
Non, sport la rek, sport la.
Abdou Seck suma xarit la. Seck.
Waaw, Seck waaw.
Suma nit la. Dafa pare woon pour jàppale sax Pokola.
Macha Allah.
Fekk mu jóge ci combat.
Léegi Pokola.
Billaahi wallaahi watallaahi.
Pokola wax na.
Mais gars yi jël benn vidéo Pape Sarr, waaye yow man kii sotti gàllaaj Modou Lo muy Papis.
Waaw.
Ñun ñoo ko may soxna.
Papis waaw.
Suñu jarbaat la takk.
Non, c'est que làmb dafa xat quoi.
Très bien.
Ñëpp ay mbokku ngeen.
Voilà, tey Fils de Balla, ñëpp xam nañ ni diggante Balla Gaye ak Boy Niang.
Waaw.
Te Fils de Balla buy bëre mbëru Pikine damay génn réew mi. Suy bëre du ma toog, du ma taxaw.
Ndeysaan.
Moo tax keroog combat am ak Gora Sock, muy samay ñaari xarit, xaw ma nu may def.
Ndeysaan.
Man géejawaay ba mu daj daa la wax, kenn moo ciy bëre ma tensionné muy Fils de Balla.
Fils de Balla.
Te gis nga nu mu mel ak Balla Gaye, jege ko. Yaa ngi may dégg, gis nga yenn saa yi day def ay sorties sax damay tiit. Xam nga ma ne non, kii moom xaw ma kan laay tontu, waaye Fils de Balla moom bokku si.
Mais le premier janvier nag.
Sama xarit Dafa may dugal estati. Non, loolu ñu ngi ciy ñëw. Loolu xaaral, loolu moom dañ ci war a ñëw. Mais Modou Anta moo lay won ne tey, Modou Anta moo lay won ne tey mooy ci rent DKR boobu mu nekk.
Waaw.
Moo indi lii.
Waaw.
Rent DKR boobu moo indi sama connaissance ak mbër yi.
Waaw.
Ba nga xamante ne tey ñoom ñëpp samay xarit lañu léegi.
Macha Allah.
Dégg nga, ma ne la Siteu dimanche bu ma invité reer, damay dem.
Yoon la.
Parce que sama mag ku ma bokkal ndey ak baay, muy Kaja Kumba, ñun famille bi ñu koy woowee Umo. Mu ngi foofu ci koñ bi. Moo yar Siteu.
Macha Allah.
Yaa ngi may dégg, est-ce que dégg nga yeneen mbër yi ñu ngi demalanteeg yeneen rakku mbër yi di demalanteeg di dikkalante.
Te kenn waxu ci.
Te kenn waxu ci. Man kenn du ma wax ni fii ngay dem wala fii ngay jaar, waroo dem fii, kenn du ma ko wax.
Macha Allah.
Yaa ngi may dégg, est-ce que bi Jibi Ama feebaree, xàmmee wuñu mbëru Parcelle, xàmmee wuñu mbëru Géejawaay, xàmmee wuñu mbëru Caaro yi, ñëpp génnee seen ñàkk jox ma.
Waaw.
Yaa ngi may dégg sax, man kon du kenn ku may naan da ngay dem fii wala doo dem fii.
Macha Allah.
Yaa ngi may dégg, mais képp ku ciy bëreeg Ama nag di nga xam ne am nga bés.
Di nga xam ne am nga bis.
Am nga bés.
Ci biir loolu la càppaacole bi borom curuxu curuxu génn réew mi, daw na fees dem ci réew yi tubaab yi. Xaw ma lu ko gaa yi dee, xaw ma expérience la fa wuti, Xaw ma doole la fa wuti, xaw ma dóor mu daanu la fa wuti, xaw ma lu mu fa wuti nag.
Waaw.
Dem na de.
Ah, man de li ma si jaaxal keroog. Moo dimbalee Pokola de xaalis bu bari.
Boy Niang.
Boy Niang. Man demam bi wax dëgg Yàlla, dara leeruma ci.
Ay, macha Allah. Ok.
Waaw, man xaw ma daa dem, xaw ma demul.
Non, daa làqatu.
Non.
Ñu bëri sax yëguñu ko.
Waaw, non, mu ngi si kii bi, gis naa vidéo yi mu nekk ay, man damay ragal, est-ce que lii du image bu yàgg?
Image bu yàgg fa.
Waaw, image bu yàgg la.
Tapha Kandji confirmé na ko, baal sa làqatu gi, Pape Sarr.
Mu ne lan?
Xam dem na.
Kon su ko Tapha Kandji waxee rek, kon Boy Niang dem na.
Ci site bii la ko waxee, demal nga seetaan.
Non, kon dem na, dinaa ko seetaan léegi, kon dem na.
Ok, lan ngeen di waaj nag le premier, parce que ñëw na de.
Non, ñëw na.
Pikine ak Guédiawaye ak a yàgg a metti.
Non, ñëw na, ñëw na, parce que ñun dañ ci doon wax. Waaw, tey am na beneen, am na leneen liñ ciy indiwaat.
Muy lan?
Waaw, loo xamante ne ñoom waa Guédiawaye sax da leen di bett. Si combat li ñu jàppoon loolu la ñuy def. Non, duñ ko def, dañ koy changer, indi nañu leneen.
Waa Guédiawaye nag dañoo mën làmb de.
Non, kenn waxatu ko.
Surtout bu ñuy dajeeg waa Pikine.
Non, loolu kenn waxatu ko. Kenn xoolal, xam nga tey sooy wax làmb rek, munoo wax làmb waxaat làmb doo si teg Balla Gaye.
Waaw, ci la bokk de.
Yaa ngi may dégg, xoolal, moo ko ëpp combat. Moo ko gën a riche palmarès.
22 victoires.
22 victoires.
5 défaites.
5 défaites.
13 victoires.
Waaw.
4 défaites.
4 défaites.
Waaw.
Kon Balla Gaye moo ko gën a riche Palmarès.
palmarès. Waaw.
Balla Gaye daa jël roi des arènes. Boy Niang jëlu ko. Dégg nga, Balla Gaye moo ko njëkk ci làmb. Dama ginnaawam yaatu na, am na jàppale. Kon képp ku balaa ngay wax sa mbër, soo waxul loolu booy Balla Gaye rek Lu baaxam.
Waaw. lu baaxam.
Non, da ngaa soxor.
Si.
Làmb nag moo ñu boole.
Waaw.
Te wax dëgg Yàlla, man tàkkusaan bu nekk ànd naa fa ak Eumeu Sène mu daan ñaari tàkkusaan yëpp, maa yóbbu Eumeu Sène mu daan ko.
8 février 2009, 5 avril 2015.
2015 yooyu yëpp mu daan ko.
Waaw.
Mais ñun tamit ñu ngi boot suñu rakk di ko wax ne soo gisee ñu doon wax bu la Balla Gaye daanee jëlal jaaseeg yooyu noonu, dañ ko doon ñaax rek.
Yooyu jëru ko, ñaax la jëru.
Dañu doon ñaax rek pour nit ñi gën a comprendre. Dañ ko doon ñaax rek, mais ñun ñoo gën a xam ne du ñu yóbbu sax lañset. Boo ñaax di ko yóbbu lañset pour mu rendi boppam.
Si si.
Mais dañ ko doon ñaax pour mu xam ne ñun waa Pikine fu ñu teg combat bi.
Macha Allah.
Bis yu mel nii ñun waruñu ko ñàkk.
Macha Allah.
Loolu la, parce que yaa ngi bëri koo xamante ne ñun bëgg nañu nga jox ko cër ba mu mot sëkk. Waaw, cër ba mu mot sëkk, mais sa bakkan nga bàyyi ko sa buntu kër.
Macha Allah.
Waaw, parce que Balla Gaye moom, dégg yaa ngi may dégg sax, bu la dégloo une minute, 2 minutes, mu ngi sa kaw.
Nee na dalay seetaan di ree rek.
Dugg ah.
Balla nee na dalay seetaan di ree rek.
Waaw, man sama Man naa ko utal sama benn photo mu def ci mu def ko njël, man rek la fan. Barke yonent bi.
Macha Allah, am na.
Balla daa ko utal benn photo, sama benn photo, defal ko njël, jox ko liiru jaan mu yóbbul ma ko. Daf maa fan. Naa ko utal sama photo, defal ko njël.
Macha Allah, mi ngi noonu, Pape Sarr lañ jël si woon, di ko jaajëfalaat bu baax. Wax dëgg Yàlla, comme li may wax chaque jour, di fédéli sama kóllëre ak moom. Wax dëgg Yàlla, man ak moom yàgg nañ te boobu ba léegi dara ñaawul. Pape, lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo mooy di féliciter supporteru Pokola yëpp. Yëpp yëpp yëpp, di ñaanal xale yi fi am combat. Di wax promoteur yi nañu gaaw ci Babacar Balde.
Waaw, surtout jot na.
Babacar Balde.
Jot na sëkk.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat.
Amin.
Boo yi fi am combat am victoire, ñoom Ziza, ñoom Ambourage, ñoom ñëpp, Pokola, ñoom ñëpp maa ngi leen di féliciter. Xam nga, di préwaataat sama journée bu mag, mooy paa bi rakku soq.
Le 17 décembre.
Waaw, incha Allah, di ko wax waa Pikine yëpp nañu génn. Yaa ngi may dégg, gis que ñëpp jàppale ko. Booy yi amul combat, xam nga, booy moroon Njaga Caam.
Boy Maroon am na combat.
Waaw, booy moroon, di wax Pikine waa yëpp nañu génn tey. Xam nga, relève bu Pikine yaa ngi noonu. Ak waa xam sa cosaan yi, waa ginnaaw raay, écurie Baki Seras 200% yi, écurie bu ma limul rek damaa juum. Xam nga, damaa fatu waa Ramdaan. Képp koo xamante ne tey yaa ngi takk ngem mu nekk Pikine, ñu ngi lay ñaanal su nekkee da ngaa jëm ci combat, Yàlla na la suñu borom may ndam, na leen Pikine ak feeraay ñoom ñëpp. Xam nga, waaw, li may tëjee mooy maa ngi gërëm nag, xam nga, Laay Njaay.
Grand Laye Ndiaye.
États-Unis, di gërëm tamit Laay Njaay bu Ridis transporteur, bëgg Sonko, doomu ndeyu Moussa Dët. Laay Njaay di transporteur, di doomu ndeyu Sonko, bëgg Moussa Dët, di nuyu Laay Njaago yu kulu.
Jaajëf.
Xam nga Mor Ñang Ndaayaan, maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm Badou Dione, xam nga, Abdoul Ndiac maa ngi koy gërëm, ñoom Boubacar, xam nga, ñoom Alassane Lo, ñoom Ziggy, ak képp ku nekk ñetti mbaar tey fi may toog guddi di ataaye képp xam nga ñoom Ibu, ñoom ñëpp ñi fay toog ñëpp, waa ñetti mbaar ak képp ku yeewoo ñetti mbaar, xam nga, Texaco, képp ku fay yeewoo, ñoom Pape Seck Defarkatu moto yi, waa Ri Afia. Xam nga ñoom Jawrin Assane Kebe, xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax, ñoom Laas. Tali bu bees, tali bu mag, Iko Taaf, xam nga. Ginnaaw raay, képp ku fa yeew di nuyu nag waa diaspora bi yëpp. Ku mel ni Mbay Toldo démb dafa décoré Pokola ci téléphone bu rafet.
Wax na ma ko, waaw.
Mbay Toldo maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Téléphone bi maa ko jëli. Xam nga téléphone bu rafet la ko décoré démb bi ko Yàlla mayee ndam. Xam nga di wax Père Gaston fi mu toll nii jublul si Pokola. Loolu laa bëgg ci journée soq marle bi, bëgg naa mu bëri si. Ma la koy ñaan. Waaw, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp nag, di nuyu ñëpp, képp ku may seetaan rek maa ngi lay nuyu. Di gërëm nag yaayam Kumba Balde.
Jërëjëf.
Di gërëm Paate Balde. Modou Anta, dimbali ma nga génneel ma lii. Maa ngi gërëm Paate Balde bi nga xamante ne tey yaa ma dénk Pokola.
Jërëjëf.
Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di gërëm tamit ñi nekk ci prison bi. Ku mel ni Ousmane Tine, xam nga, ku mel ni Mbaaxe, ku mel ni Birahim, ñoom maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla delloo si fii.
Amiin.
Ñoom ñëpp ñu delluwaat seen njaboot, ak képp koo xamante ne muy doomu Pikine, ku nekkul doomu Pikine nekk ci prison bi, képp koo xamante ne rek caabi féete na la ginnaaw, maa ngi lay ñaanal Yàlla na la Yàlla génnee ba nga ñëpp seen kër.
Amiin.
Jërëjëf, di nuyu ñëpp.
Macha Allah, mi ngi noonu, Pape Sarr la doomu Pikine, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfal Mbay Toldo bi mu wax. Wax dëgg Yàlla nekk ci diaspora bi, di liggéey liggéey bu am solo. Yaakaar naa ne ñun nii ñu nekkee ci réew mi yor suñu micro di wër di def interview, moom noonu la nekkee ci diaspora bi, di invité gars yi, di leen dalal. Ku ci mel ni Def Live tamit ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ku ci mel ni Tumaane, ñoom Serigne Ndour, Abo Sarr 55, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.